Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25, incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon, mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ah mbokki Sénégal, déglu leen, bés bu mag am na le 16 juillet ci Arène nationale. Dioufy Production moo woote, moo ñu indil nag journée bu spéciale ci wàllu lamb. Kan ak kan la Dioufy Production boole? Déglul: Giro Seras, ndaanaan bi, champion bi la Moor jël daal di koy boole ak Abou Ndiassé tarkindaa bi. Moor ne combat boobu nag laay jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Djibo mi nga xamante ne nii moo jël Pikine def ko yitte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Karbala ak Fëgala bu Ngor. Drapeau Wan Sow, responsable politique foofee ca Parcelles Assainies. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof. Animation bi ñu ni Momo Ngom ak Ndey Fatou Adama Jali. Entrée billet yi, Mor ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey mbokk yi, Dioufy Production, lamb dina ko gën a bàyyi xel ndax xale yi muy boole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñu toog ak Talfa, mu war a bëre le 30 juillet, incha Allahu rabbi, Arène nationale, digganteem ak Mbaye Tine numéro 2. Yaakaar naa ne warul woon a bëre ak Mbaye Tine ndax Cheikh Super Diamono la doon waajal, mais ci diggante bi Yàlla dogal adversaire am amoon nattu, mu nekkoon blessure, ñu koy ñaanal wér. Yàlla dogal Mbaye Tine jël ko, may ko sens, war a bëre ak moom. Ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, waajtaay bi. Ñu fekk fi Franc, fekk fi Gora Sock ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy entraîné. Talfa, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di wax bisimilah, onze billah, inna waane yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di sant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bépp. Waaw, parce que man waa Paaleen laa. Di sant sama sëriñ sëñ Xaadim Fall, di sant sëñ Ngunda, waaw, sëñ Bara, ñëpp maa ngi leen di sant. Di nuyu sama coach papa ak mafia bi mu fi nekkal ñëpp. Waaw, ñu ngi teg lu métti, mais ñu ngi koy tegoo ak ku si man sama ndijaay góor, sama ndijaay Franc, sama maam Arboy Bool Zarko, di encouragé Sara, xam nga, di ko wax làmb noonu la, amul ku dul daanu. Waaw, mbër mu nekk si làmb moom, xam nga, lu mu yàgg-yàgg na nga daanu quoi, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na yeex. Ak ku si man sama rak kam si booy kaaw, xam nga, tos Nokia Medoune Ñang Dóor waar daa perek aada xewal, xam nga, Papa Laada Aba, mafia bi ñëpp daal ma limee damay juum. Di santam ku man la laat laat aw ma fayam ak Taala Nees, dañuy sonn si man. Waaw, ak Moussa bu ñuul ak Aline Diouf, xam nga, ak Daouda Der, ak ku si man la sama lépp daal laay mbay, waaw, ak magam Moussa Mbay, maa ngi leen sant bu baax.
Ok, loolu am na solo Talfa. Talfa, ñaata combat nga am ko?
Waaw, man bi mooy sixième combat de.
Am nga cinq combat.
Waaw, am naa cinq combat, waaw.
Cinq victoire.
Cinq victoire, waaw.
Kan ak kan nga daan?
Man daan naa Pape Diané, daan Pouy 2, daan Diaz Pël, waaw, daan Fodé Mbisaan, waaw. Daan Sox bu ndaw, waaw. Muy cinq combat, waaw.
Nga war a bëre sa sixième combat, war a bëre ak Mbaye Tine. Adversaire yi nga daan ak Mbaye Tine, ndax benn la?
Non, du benn moom, adversaire yi moom yëpp duñ benn quoi, waaw. Mais jàpp naa ne tàngul ñàngul de.
Moom Mbaye Tine tàngul ñàngul.
Waaw, tàngul ñàngul.
Nga ne du benn, maanaam ñoo gën a tàng wala moom moo leen gën a tàng, moo leen ëpp doole, moo leen dàq bëre, moo leen sut, wala lan moo tax? Man dama bëgg nga différencier lan la digganteem ak ñi nga daan.
Non, moom champion la, mbër la quoi. Mais di ko xamal ni moom dafa yàgg si kaw rang bi quoi, waaw. Nañu xajal la ñu jàll, ñun ay xale lañ xam nga, te làmb dañoo yaakaar. Làmb daa am fu ñuy séentu, waaw.
Combat bi combat lan la ci yow?
Combat bi gars yi neen mooy sama premier combat de. Loolu la gars yi wax de.
Sa premier combat test wala borom?
Non, mooy sama premier combat, du test si man wax dëgg yàlla. Parce que ñii nii li ñuy def si man tey jii xam nga ma jàkkaarloog Mbaye Tine di xel ñaar rek dama war a seeti leneen, waaw.
Mais Mbaye Tine normalement moom ak ñii la waroon a doon, xam nga ne mook Franc mais bëri na.
Waaw, laa la leen kay. Te ndijaay am na yu may xam nga mooy loolu quoi. Waaw, mais le jour ci laa ko war a wane. Waaw, incha allah.
Mais ndax yow en personne seetaan nga ay vidéo adversaire bi, xam kii lii la mënee fii daf fëtal?
Non, man moom ama appétit boobu quoi di seetaan ay mbër nii wax dëgg yàlla. Parce que seetaan mbër jàpp naa ne xam nga dalay ay may ay xel ñaar sax ngay sóor dara si moom wala leen di calcul. Te man toolu boobu man këru mbër laa juddoo. Te tey jii ba ma nekkee xale ba léegi Lamine maa ngi bëre. Ba may bëre nii laa toll. Màgguma bëre de, chaque jour moo ko gaay. Te tey jii su ma mul combat ren damay dem compétir. Waaw. Bëre dafa nekk si man daal. Waaw.
Kon xamoo ci moom benn qualité?
Non, moom xaw ma si moom qualité de. Waaw.
Xamoo ci moom benn qualité?
Gars yi daal nee na fatal ma foofu rek.
Fan ngay fat?
Fatal ma foofu.
Wet gi.
Non, yaa ko wax de, fatal ma foofu.
Ah, wet gi baaxul de.
Te moom dina xam dina géem moom. Gémeur moom ku jàkkaar rek moom na nga géem. Xaw ma tànk ginnaaw quoi, wax dëgg yàlla. Non.
Kon yow ragaloo wet gi?
Non, ragaluma lool de. Waaye yow lu may dox di ragal loolu.
Yow ñeme ngaa tafu ci wetu Mbaye Tine?
Aro daa xam mbot ara boy bool. Te damay taf si wetam de, mbot ma yombul la Lamine. Waaw. Na xool la neen.
Bu la jéemee mbot?
Waaye yow ma jéemee mbot ma këpp ko de. Duñ egg foofu sax man ak moom. Ay mbot ak yooyu yëpp duñ fa egg.
Su ngeen demee ci yéen ñaar ci xeex ak expérience bi mu am ak li mu jot a wane ci.
Déggoo lu ma la wax, xanaa xooloo ma Lamine. Dama bëgg nga lug ma di ma ëppin.
Maa ngi lay xool kay.
Waaw, yaa ngi may xool, yaa ngi may gis.
Nga la lan nga ni man la lan?
Nga may ëppin di ma jeew di ma lug. Waaw. Ay xeex moom bu ñu koy wax nii après deuxième la. Jàpp naa ne làmb ji la gars yi naan kii nii naka la mënul bëre, xeex la man.
Kon combat bi xeex nga.
Bon, bañ xeex bëgg xeex. Déggoo lu ma la wax, moom lu mu def ni na xeex. Waaw. Mooy bon mu takk ay gaam na xam ni moom booy bu ñëwee li mu soxla da koy jël, du yàgg sax incha allah.
Lu mën a xew moom dana ziyaare ji Ardo.
Non, déggoo lu ma la wax, ne na xeex moom. Waaw. Te man lu ma wax ma ñëwee dama koy appliquer.
Day dem seeti Ardo wala combat bi day jeex ba pare muy
Déggoo lu ma la wax, xeex daal dina ko def moom, xaw ma day dem da Ardo, xaw ma nu ma koy dóor mu daanu, xaw ma nu ma koy def, mais incha allahu rabbi bu soobee suñu borom ne na xeex.
Mais problème mooy xeex ak Mbaye Tine ndax wóor na ci yow, parce que yow gis nañ ni xeex sax da nga ci am ay lacune, nga bëgg ni da ngay xeex ak Mbaye Tine, loolu est-ce que du da ngay teg xel rek?
Déggoo lu ma la wax, ger naa ko fu ne Lamine, ba léegi xeexaguma si làmb te ragaluma fu ma jëm. Man ay coup noonu xam nga ay médicament la si man, dawul sama yaram sax. Waaw, moo déggoo.
Yee maaru.
Damay yeete, day gën a yëngal deret bi.
Ay vitamine C la.
Ay vitamine C la si man, waaw.
Ah, moo la jël bee ci yow de mu mujjee naan ay Doliprane.
Déggoo lu ma la wax, du ma xalaat lool sax, waaw. Man coup moom du ma def dara quoi, waaw.
Kon bëgg nga mu dóor la, bëgg nga dóor ko mu fayu.
Kan mooy bëre te du la dóor?
Non, ndax bëgg nga laa la wax Mbaye Tine fëgg la ay arrêt.
Waaw, bëgg naa lool. Man egg si rek.
Léegi loolu yow lan nga ci jublu?
Déggoo lu ma la wax, ma daa fu ma teg sama bët Lamine. Lu nekk sama ginnaaw dafa bari, caaxaan waruma. Man làmb dafa ma yaakaar. Te su ma bëree pare lañ koy xam Lamine. Waaw.
Tàngul ñàngul.
Waaw, déggoo lu ma la wax, amul safara.
Mbaye Tine amul safara.
Amul safara de.
Yaa ko waxagul de.
Dafa yàgg si rang bi laa la wax. Dem def Si rang bi moo.
Amul safara bi nga wax nii.
Mbay amul safara, xam na li ma koy wax bu baax. Bu diggee si géew bi dina xam ne gémeur bi la ko séqal.
Mbay ñim daan bari na de.
Moo. Mais da leen war na daan rek. Xëy na làmb moo demee noonu. Da ngay daan ñi ñii daan la. Waaw.
Daan nañu la ëpp sut la de.
Nga ni?
Daan nañu la ëpp sut la de. Jara la ëpp de.
Daan naa ñu ko ëpp sut ko moom.
Jara moo la ëpp de.
Daan naa ñu ko ëpp sut ko. Ci ligue simple ñu ko ëpp fuuf sut ko.
Mais bii daa ànd ak ay dóor rek.
Déggoo lu ma man boobu laa gën a bëgg.
Combat Mbaye Tine ak Jet Li seetaan ko?
Non, seetaanu ma ko moom.
Xamoon nga ni bëri na?
Waaw, dégg naa ni bëri na, dégg naa bëri naa ak ñooñu ñëpp. Mais li nekk si man nekkul si ñooñu. Lamine, man nga ma gis nii, man nga ma xeeb nii de, mais buñ jëflante ba pare Na nga xam ne kii du booy kenn de. Waaw, man moom du ma booy kenn, te moom li ma soxla dama koy jël si, damay appliquer. Waaw, parce que nekk sama ginnaaw dafa bari Lamine, wax dëgg yàlla. Guddeeg bëccëg day dem ba sax xam nga fu ne ay nit dañuy nekk ba Malika. Ku si man la xam nga Pape borom remarque, Pape aw ma fayam, day sonn si man. Waaw, day sonn si man. Combat bi pare remarque am na taal yàpp si gars yi yóbbu leen, te man yëgu ma woon lool sax.
Ñooñu noonu lan lañ la toppee? Comme ni nga koy waxee ni parfois nga tudd waa Grand Yoff, waa Malika, waa Pikine, waa Parcelles, lan fan lañ la toppee ak lan lañ la toppee?
Non, am na ñoo xam ne moom avant làmb la quoi. Am ñoo xam wax dëgg yàlla avant làmb la, mais am ñoo xam tam dañ lay gis rek bëggal la seen bopp quoi, te yàlla tax. Ñooñu moom aw ma seen fay quoi. Waaw, parce que am nit ñi moo gën am alal daal. Boo amee nit ñàkkoo dara, parce que tey jii nii mën naa soxla dara, xam nga, fëgg Franc wala mu fëgg sama nijaay góor mu defal ma ko. Waaw, xam nga kooku amoo fayam quoi. Waaw, nit mooy lépp daal. Waaw, ak suñu nit yi démb tamit, xam nga, ñun du leen mos a fàtte, wax dëgg yàlla. Lu am dañ koy bokk ak ñoom. Waaw.
Ok, bi combat bi waroon ngeen ko bëre le 10 wala le 11, le 11 yàlla dogal ñu pousse ko pour tegaat ci beneen presque 45 jours wala 50 jours, un mois 20 jours. Ndax perturbé wul préparation yi wala yow da nga déglu say course?
Non, wax dëgg yàlla combat bi moom xam nga tar na torop, mais jaam ak pexem yàlla ak dogal, wax dëgg yàlla, parce que at man nekkul sax combat bi li mu pousse nii, mais li ma préparé adversaire moo bari. Dan may wax kii ba ni taxaw na, ma dem ba si biir, xam nga, ñu ne ma combat bi yàqu na, ñu demaat ba si biir jox beneen adversaire, ñu ne ma yàqu na. Xam nga loolu tam day xaw a doy waar. Waaw, après ñu ñëwaat ñu poussaat combat bi, mais xam nga xëy na yàlla moom nii la ko bëggee daal.
Mais loolu li mu am yëpp yow yaa ngi ci say ba wàccaay.
Non, man moom maa ngi samay wàccaay chaque jour, ñii duñ ma may dara, wax dëgg yàlla, ñoom sama bis da leen di jaral. Waaw, ñoom sama bis da leen di jaral lu ne leen siy daj. Waaw.
Pour yow Mbaye Tine lan moo koy daan?
Non, Mbaye Tine lu koy daan moom maa ngi siy liggéey ak, xam nga, ku si man sama ndijaay Franc, sama ndijaay Góora, xam nga, Papa Sow, Modou Garga 2, Dame Sène, ñëpp. Di woo ku si mel ne Diaz la international borom synthétique, maa ngi koy woo si combat bu baax. Waaw, xam nga, parce que ñun ay doomu parcelle lañ quoi, ñun parcelle rek moo ñu ñor. Waaw, ñun suñu deret boo xëyee fee nga ciy fekk. Waaw, di woo tam xam nga ku mel ne maam Père Ba, xam nga, Youssou Ndoye, xam nga, Gora Tet, Pa Jibi, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Képp ku bëgg a jàppale Talfa rek, xam nga, tijjil na la ay portam quoi, parce que ñun xam nga mboor mboor itam dana war a ñëw quoi, suñu mbokk yi.
Dañoo war a génn de.
Waaw, mais man mboor mboor ndaw yi ma aw ma seen fay, bu ma dee bëri amul sago si man quoi, lu ne la ñuy daj ak ñeneen ak ñeneen. Lamine, man damay dem ba damay déplané wu quoi, billaay wallaay, parce que bëgg gën ma bëgg, mais yàlla baax na, yàlla bar na sutura.
Open press bi kañ la?
Waaw, open press moom jàppagun ko quoi. Waaw. Mais di waa tam ku mel ne Moussa bu ñuul, Moussa Mbaye moom mam jàppee ba léegi aw ma fayam, ak sama boy bi dem fan yii États-Unis lay Mbaye. Waaw, kooku ñoo defandoo lépp, moom tam ba mu nekkee fii xam nga, kon bu demee fee day gën a waaw tolloo rek. Sëñ Fallou, yàlla baax na.
Jaajëf.
Waaw, mais maa ngi woo tam ku si mel ne Ndiogu, waaw, kosu suba Lato, xam nga, Papa Sow, waa jàmbaar yëpp ah. Waaw, suga moom surtout suga gamer moom mooy gamer bu mag bi.
Ay yaaram Guèye.
Ah, ak yaaram gannaaw yaa ak ku si mel ne Balla Diouf, ku si mel ne Balla Diouf, di woo ku si mel ne Mamadou Ndiaye, Papi Général, Edouard Dimla Dior, ñëpp daal maa ngi lay woo si combat bi quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, ak képp kuy jàppale Franc Gora Sock. Waaw, parce que man maay seen poulain. Dama am ñu ma dégg nag ñuy xam nga.
Ñuy wax.
Waaw, mais su ma génnee si combat bi après si leen di comp.
Jaajëf.
Waaw, mais sëñ Fall, yàlla baax na. Mais di woowaat waa gétt gi yëpp tam, mafia bi na ñëpp teew, parce que xam nga lamb ji lamb parcelle la. Waaw, dama bëgg duy stade bi mu tuur Lamine, te mu ñëwee na nga ni kii waxoon na ma ko.
Ok.
Waaw, mais maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di la jaajëfal tam yow.
Jaajëf.
Waaw, aja.
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Smoke Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko, daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon, mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2, drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, Bou Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior, drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ah mbokki Sénégal, déglu leen, bés bu mag am na le 16 juillet ci arène nationale. Dioufy Production moo woote, moo ñu indil nag journée bu spéciale ci wàllu lamb. Kan ak kan la Dioufy Production boole? Déglul: Giro Seras, ndaanaan bi, champion bi la Moor jël daal di koy boole ak Abou Ndiassé tarkindaa bi. Moor ne combat boobu nag laay jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Djibo mi nga xamante ne nii moo jël Pikine def ko yitte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Karbala ak Fëgala bu Ngor, drapeau Wan Sow, responsable politique foofee ca Parcelles Assainies. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof. Animation bi ñu ni Momo Ngom ak Ndey Fatou Adama Jali. Entrée billet yi, Mor ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey mbokk yi, Dioufy Production, lamb dina ko gën a bàyyi xel ndax xale yi muy boole.